Nag tungu ne du teew ñuy nataal. Coow li bëri na depuis ay ati at ba ci ay weeri weer. Muy Soso, xam ngeen ko, Soso sama gaañ la woon, gëj nañ déggante nag, jotew ma ak moom dara, wax dëgg fa Yàlla. Souvent nga gis ay dagg vidéo muy dal waa famem, souvent it sëram bi di dal. Donc coow li bëri na, Sénégalais yi bëgg nañ xam lu xew ak lan moo waral coow li. Donc yaa sa grande sœur, dañ koy jël mu ñëw exprimer, wax Sénégalais yi moom mooy kan, lu andi coow li, lan moo tax ñu ñëw di xiiroo ki ŋaayoo ci TikTok bi, luñ leen def la wala sama mbokku amam lebu, xëy na rab yi soxor yi ñoo leen di wax loolu, je sais pas, je comprends pas. Donc ñu jël ko bu dee mu ngi en ligne. Ah, soxna si, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, macha Allah.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Di sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, Yàlla na sant yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Mën nañ la bàyyi nga présenté wu, nga wax Sénégalais yow yaay kan, le temps sama gars yi ngeen tapoter live bi, s'il vous plaît.
Ne lii ngay def nii lu rafet la, ndaxte démb bi nga ma contacté, yónnee ma message, man xaw ma woon sax ne yow la, et j'étais surprise d'ailleurs et ça m'a fait beaucoup plaisir après. Mais finalement ma tontu la, mais après tey jii laay door a gisaat li nga ma yónnee pour ma inviter ma sa live, ce qui est très franchement loo xam ne daf ma touché, parce que franchement t'es un homme très connu et très suivi dans les réseaux sociaux, macha Allah. Donc muy de benn loo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, pour man lu rafet la, looy jéego booy jóg a dox ci diggante ñu bokk ndey ak baay. Yàlla nag moo la ci fay, fay ci aussi ñi nga xam ne dañu pare pour def rek lu rafet, xool lu rafet da koy wax te jéem ko def, te ñu jéem ko def rek nu mu gën a rafetee. Di la sant, di la gërëm. Waaw, man Yoti laa tudd, de mon vrai nom Yaay Fatou Ndoye. Voilà, man maay magu Soso. Am na yeneen sœur d'ailleurs, sunu am na sunu taaw, am na keneen ku nekk Luxembourg koo xam ne ñoom ñoo bokk dëkk foofu, kooku sama rakk la aussi. Mais man sunu taaw, man du ma taaw, parce que ñu bëri ndeysaan ñi ngi foog ne man maay taaw. Non, man du ma taaw. Sunu taaw moom mooy mi ngi fi de toutes les façons, moom mi ngi Angleterre, bref.
D'accord, léegi yow ak Soso yéen a bokk ndey ak baay. Yéen famille bi maanaam, macha Allah, ay jigéen ngeen wala am ngeen ay góor, grande sœur yi ngeen bokk ndey ak baay wala la?
Macha Allah, ñun juróom-ñaari bant lañu, ñeenti jigéen la ak ñetti góor. Waaw, léegi ñaari góor yi ñoom ñi ngi fii Metz. Beneen bu góor bu mujj bi, caat bu góor bi, mi ngi Sénégal.
D'accord. Seeni waajur ñu ngi dund, muy papa ak yaay?
Waa, sam papa nag moom ndeysaan, macha Allah, moom gaañu na yaa presque 4-5 ans.
Yàlla ko Yàlla yërëm. Mais seen waajur bu jigéen mu ngi dund?
Waaw, mi ngi dund, sama yaay, waaw, mi ngi dund.
Mu ngi Sénégal wala mu ngi bitim réew?
Non, sama yaay mi ngi fii, mi ngi kër sama beneen sœur bi nekk Luxembourg. Aji léegi la sama yaay raccroché ak man téléphone bi.
D'accord.
Léegi nii, y a même pas, mooy avant juste live bi, y a même pas 5 minutes.
D'accord.
Ouais.
Ñu gis depuis daaw wala daawaati jéeg ba ci ren bi, yéen a ngi réeroo, yow ak ku ñuy naan Soso, comme ni nga waxee, yéen a bokk ndey ak baay. Seen problème lan la au juste, pour Sénégalais xam, bu dee mën nañ ko lijjanti tamit, Sénégalais yëpp ñaan leen ñu xool nuñ ko lijjanti. Lan mooy problème bi, yow ak Soso, ku tooñ, lu xew?
Ok. Man ak Soso, du man ak Soso kese au fait. Du man ak Soso kese. Soso la ak ñëpp au fait. Soso la, Maam Yacine Sarr Ndoye moom la ak famille bi yëpp lëmb, bàyyiwul bàjjan, bàyyiwul tante, bàyyiwul cousine. Affaire bi ni muy commencé mooy ma koy indiwaat dès le début, comme ça yéen ngeen mun comprendre. Ñun ne ñun wax dëgg Yàlla, ñi may yónnee message rafet na naan da ngeen war a juboo, ay famille waruñu nekk di ŋàññante ci réseaux sociaux yi. Non, moom moo ñu indi ci réseaux sociaux yi, d'accord. Moom moo génne suñu photo ci réseaux sociaux yi, moom moo indi suñuy doom ci réseaux sociaux yi. Ñun du ñu wax ak moom. Bi ñu gisee ne moom dafa jël Facebook, TikTok, Instagram ak yeneen Snapchat, fépp la nekk. Ñun xamuñu woon lu bari ci moom, ci life am, parce que on doit se dire que Soso moom, bi may jógee Angleterre, bi ma koy bàyyi kër ga boobu, elle devait avoir vers les 12, 15, 12, 14 ans. Ma toog Angleterre tuuti, Yàlla def mu ñëw fekk suñu, muy sama mag bu jigéen bi, taaw bi, dimbali ko mu ñëw fekk suñu Angleterre, parce que sama mag bi dafa nekkoon États-Unis, après moom tam mu fekk ma Angleterre.
Bi muy ñëw, elle avait 16 ans, moom Soso. Ça veut dire que man ak Soso, ñun dëkkuñu, jotuñu vivre ensemble, xamantewuñu. Bi may jógee Sénégal, maa ngi ko bàyyi xale. Bi mu egsee, toog na ci ñun tuuti, et depuis 19 ans man ak moom dëkkuñu. Donc man, je connais pas Mame Yacine Sarr Ndoye, elle me connaît pas, on se fréquente pas. Di ci 19 ans yi, benn yoon lañ ci gis, mooy bi ma wasinee, bi ma jugee Angleterre pour ñëw France. Comme sama jëkkër moom sénégalais malien la, sunu mbokk la, sunu cousin la. Donc c'est un homme qui est né ici. Donc il fallait que ma ñëw ak samay doom, sama doom góor, sama ëmb, ñëw wasin sama kër jëkkër, nekk ak moom fii biir France. Bi ma ñëwee si la ñëw, si laa dem kër Ajarama, muy sama rakk bi nekk Luxembourg. Moom Soso mu ñëw foofu ci kër gi pour gis ma. Ba mu ñëwee pour gis ma, si laa gis atmosphère bi, man si laa sentir benn affaire bu bizarre ci moom. Dama ne ko jàkk rek, xam ne kii y a un petit truc daal qui cloche. Mu nuyu ma nuyu bu sedd, ma xool ko, jëkkëram jooju noonu nuyu ma, am lu mu wax. Bref, moom bi mu jógee Sénégal, mu dugg biir Angleterre, ñu koy toppatoo, di def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ah, ça veut dire que ñun bu ñu déggee ci biir internet bi ne ñun dañ ko doon dóor wala dañ ko doon maltraité, man j'ai rien compris au fait. Et jusqu'à présent, wallahi talaahi, comprendre ma manipulation bi Soso def ba build up communauté am, notoriété am yépp. En fait, Soso Lébu, c'est une créatrice de TikTok qui a bâti sa notoriété en rassemblant une communauté autour de discours haineux. Au fait, elle a créé, elle a bâti, au fait, elle a bâti sa communauté sur TikTok, non pas pour unir, mais pour propager la haine et nourrir la division. En fait, xam nga Kaliphone dafa am ci yéen ci tiktokers yi ak influenceurs. Yow da nga build up sa communauté, yaa ngi defar, yaa ngi jubóole, yaa ngi defar ay ngay ñaanal nit ñi pour ñu leen di jàppale affaire yooyu. Nga gis par exemple ñiy jàmb diw, ñoom loolu la ñuy xeesal, comme ki nga doon wax léegi, Jojo Glow and Mame Ndiaye Savon. Ñooñu loolu mooy seen notoriété, loolu lañ ko buildee, dañuy jaay diw, bu ñu ko jaayul amul sens, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moom dafa ñëw bâtir notoriété am, essayé ko Facebook la commencé. Li ma lay wax nii, Kaliphone, c'était en 2017. Nous, on n'était pas au courant, hein, parce que nous, on peut dire que ñun nekkuñu ci réseau yi, ñun famille bi xamuñu réseau yi. Moo tax mu am fit ba def lii pendant 9 ans de souffrance, mu ñuy faire subir ce genre de comportement maléfique. Et c'est très triste d'ailleurs, parce que li metti na ma, le fait que sax man ma toog fii tey, adduna bi yëpp di ma déglu, may wax ci sama rakk, ñëpp foog ne ñun ñooy ŋàññante. Te man, c'est ça qui m'énerve, loolu moo may metti, le fait que ñu naan ay waay mag ak rakk nan la ñuy ŋàññante. Non, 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 kenn rek mooy ŋàññi ñëpp. Léegi nag moom Soso, Facebook bi di dugg, bi mu duggee Facebook, sama yenn copines yi nekkoon Facebook en 2017 ne ma: mais ah yaa man leen waaw, ñu ne ma sa sœur bi dafa mel ni de moom mi ngi publier sa grande sœur bi nekk États-Unis. Li ma leen di wax ni 2017, vous imaginez. Ma ne ah bon, ma daw dem yërndu. Man boobu xaw ma noonu dafa dof wala dafa y a quelque chose qui ne cloche pas. Ba de toutes les façons, man xaw ma noonu dafa am problème psychologique. Bref, ma dem wax ko sama yaay, ma ne ko yaay de, waxal ak sa doom jooju, kooku mi ngi, parce que ñun xamuñu ko au fait. Ma ne ko mi ngi publier sama grande sœur bi, loolu indi coow bi sama diggante ak moom. Mi ngi dugal suñu grande sœur bi di publier ay affaire Facebook, parce que boobu TikTok xewagul. Mais yàggul tuuti, 2018 defe naa si la TikTok commencé, affaire yi nag siiw. Ndax ñun ndekete dafa daan yàq suñu der bi mu daan def genre fenam yooyu, nekk ci Facebook bi di fen, di sos, victimiser wu comme ni muy def. Dafay saaga sama yaay. Au fait, elle est malade. Moom day saaga sama yaay, adduna bi yëpp jàkkaarloog moom. Mu xëy ne mais man de, man la ñuy saaga, man la ñuy dóor, man la ñuy maltraité, man la ñuy ñaan. Mais elle joue la carte de la victimisation, et ce qui est très triste et très dangereux. Bref, ci Facebook bi noonu ma dem xooli cege, si laa dugg TikTok. Bi ma duggee TikTok nag, ubbi créer compte, si laa gis bêtise yi. Ma jékki si laa gis mu taf ñu, mu taf sama grande sœur bi ba léegi, mooy ki nekk États-Unis. Ma woo sama yaay, ma ne ko kii de taf na, def na benn vidéo ci ñun, nee na ñun dañ koy maltraité, wax na daal ay affaire daal, xam naa am abonné. Man nag léegi début bi man ma ne kii xam naa day def yëfu xale la, da koy def pour am ay abonné, peut-être looloo xew, parce que ñun xamuñu woon, maîtriser wuñu réseaux sociaux yi. Encore une fois, ñun dañu am ambition, ñun dañuy liggéey, ku nekk mi ngi business am.
Ñun, macha Allah, li muy prôné ak di promouvoir ci kanamu nit ñi, di gëmloo nit ñi ne ñun moom dafa yor ba yor boo xam man yo ñun xamuñu lu mu am ak lu mu ñàkk na. Parce que ñun, ku mu ciy ñëw këram wala ku mu ci jéem a ñëw këram, da nga koy jéem a proposer sa jënd ko billet. La preuve, Mame Yacine Sarr Ndoye, bu dee yaa ngi may dégg, bi nga demee seeti sama jëkkëru mag bi États-Unis Amérique, Daniel Potante, nga ànd ak Frédéric Balasburi, sa jëkkër. Sa jëkkër du dafa leb Daniel Potante pour ngeen fay seen hôtel, pour ngeen lekk. Américain bi saagawu sa jëkkër ba mu tooy, te pourtant docteur la, mais day tëb carte, day tëb des fois. Kookooy du borom doole, sama jëkkëru mag bi, américain bi, Daniel Potante. Mame Yacine Sarr Ndoye, pourquoi? Bref, bi mu defee loolu, man ma jël vidéo TikTok, bind ci ne ko lii ngay def naay sul rafetul, parce que bëggul woon sax négocier, parce que moom juboo sax ak ñun arrangé wu ko, parce que comme ni ma leen ko waxee, ni mu bâtiree communauté am ak notoriété am, donc moom mu jubóog, mu xuloog ñun, mu jubóog ñun arrangé wu ko, parce que ci nii la amee ay abonné am. Te man li ma comprendre Kaliphone, ni mu attaché wu ci TikTok bi, mu jaral ko mu bëgg détruire toute sa famille par A ou par B, par tous les moyens, mu jaral ko muy fay ay xale, mu jaral ko mu def groupe WhatsApp, wut ay mineuram, racolé ay nit, saagal leen ma yóoti, saagal leen ma samay sœur, dañu bon, parce que dañ ne benn fen bu ne mooy 1 milliard de fen. Donc c'est normal muy continuer di maintenir, parce que elle a envie de maintenir, elle a soif de la reconnaissance des gens, elle a soif d'être validée par les gens. Sauf que nous, c'est le contraire. Ñun wutuñu abonné, ndax affaire TikTok du suñu affaire, wutuñu Facebook. Wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu fi duggee sax metti nañu trop, ndax ni ñu diree dugal ñu. Mais nag Kaliphone, pendant 9 ans de souffrance, muy affiché ay vidéo yoo xam ne ñun duñ ko yëg. Man damay tëdd ba yeewu, sama copine yi woo ma ne ma: "Mais yow, sa sœur bi démba nga nekkoon ci live am, ngeen di rayante foofu di xasante." Ma ne ko: "Man mii?" Sama copine na ma: "Non." Ma ne leen: "Non, mais man mii, man mii yaay Fatou Ndoye, man nga xam ne man dama man ginaar laa, 1 2 3 ma nelaw." Instant bi Kaliphone, avant live bi di commencer, benn instant tuuti ma bu ma defoon tuuti rek damay nelaw. Moo tax dama sottiwaat ndox, julli, jàpp, sotti sama bopp bi ndox ba mu fees pour ma mën a taxawaat, sinon damay nelaw, damay nelaw. Man duma café guddi. Yaay Sarr Ndoye dëkkate ay ati at day jékk ba si yàgg. Yaay Sarr Ndoye dafa am ay 30 comptes, day dugg saaga boppam, yor ay addinay portable. Elle est tellement vicieuse, cette femme là. Day saaga boppam, def sama photo profil, ñu ne yóoti la, mu taxaw di saaga ku tudd yóoti soi-disant ci biir kii bi, ci biir live am, te man yëguma tinuma. Wante yaay Sarr Ndoye, lenn laay wax de, adduna bi mee ñu tiim Kaliphone Sall mi doomu yoon la. Bu dee man yaay Sarr Ndoye, maam Yacine Sarr Ndoye, ñu bokk ndey ak baay, ma koy répété, te yow li lay dal yaa ngi koy gis, yaa ngi dund lu metti, adduna mi ngi lay teg lu metti te waxoo ko. Boo génnee, boo nekkee sa kër, da ngay jooy ba wadd. Boo ñëwee TikTok nga reetaan, taxaw yàq say mbokk. Vice boobu nekk ci yow, yàlla na la sama àq dal. Bu dee man defuma la dara rek, tey doomu yoon ngay doomu yoon. Sama yaay xam sama papa musu ko mooy. Sama yaay léegi la pare ak man téléphone, barki laa ilaha illallah, daf ma ñaanal ba sukk ak sama sœur la àndal. Léegi nii yaa ngi laaj, dégg naa nga dugg ne sama yaag sama yaay ci yéen a ngi si jàmm. Yaay Sarr Ndoye, yàlla na la suñu àq dal. Yaay Sarr Ndoye, mën nga fen, mën nga fen, mën nga sos, mën nga manipuler. Te ndeysaan, li ma yërëm ci waa TikTok ak sénégalais yi, daf ci am ñoo xam ne gëmuñu ko, mais malheureusement am na benn communauté, am na benn groupe boo xam ne dañ ko gëm, te man duma leen mere, parce que yii sos mënul nekk, c'est incroyable. Sos boo xam ne c'est pendant 9 ans, yow nga ne doo arrêté. Man demoon naa Kaliphone ba baal ko, ñëpp bàyyi ko, ñëpp fu mu jub ñëpp daw. Ku kër gu mu dem day yor portable am, filmer la, anticiper. Ba mu paree ci Facebook ba, TikTok bi mu jël ko toj ko. Yaay Sarr Ndoye continuer di menacer, di menacer nit ñi, di ñu jaxaseeg nit ñi. Famille bi dañu dem ba ñoom seen bopp, suñu benn partie famille, ñoom mënuñu gëm ne lii c'est, mënuñu gëm lii lan la, kenn comprendre benn instant. Certes nag Kaliphone, il faut tamit ma souligner pills yi muy naan mooy lan, mooy yooyu muy log, te du ay kaf, du ay ree. Mame Yacine Sarr Ndoye, pills yooyu bu la naree rey sa àdduna wala mu nar la dofloo, instant yi humilier na la ci àdduna bi ak àllaaxira. Yow pills yooyu ngay naan, yooyu garab yooyu ngay log, Frédéric Balasbouli commencé woon la di la ko jox pour di la dalal, pour ngay dal, mi ngi yàq sa àdduna, mi ngi lay rey.
Nga bàyyi loolu ngay naan ngir Yàlla, nga dem faju te malade. Mame Yacine Sarr Ndoye, da nga feebar, demal nga faju. Kaliphone ñii, kii teguñu ko naqar, kii xamuñu ko, kii duñ ko woo. Ñun nawlowuñu ko, ñun duñu ànd ak moom. Kaliphone, nga defe ni neex na ñëpp bàyyi ko, man ma ñëw nangu bës sama xol jubóog moom. Sama doom ju ndaw ji tey mu affiché ci àdduna bi, jël ndeysaan xale bi photoom. Loolu bokk na ci li ma metti. Te Mame Yacine Sarr Ndoye, duma la ko mës a baal ci àdduna. Gisuma, parce que yow 9 ans de souffrance yi nga ma teg, man bu ma ànduloon nag sama xel, dee naa, dof naa, naan naa sàngara, drogué naa, ndax loolu nga doon wut, ndax booy def live loolu ngay wax. Mame Yacine Sarr Ndoye, donc ñi may ñaan pour ma baal la, bi ñuy toog sa live pendant 9 ans di reetaan, di xaqataay, di tapoter, dafa neexoon. Bu ma deewoon tey kenn du ma ñaan. Yàlla nag may ma kàttan, ma gëm Yàlla di julli, macha Allah, jàpp laa toog nii, dama set wecc. Maag yow bokkuñu. Mame Yacine, yow sa jëkkër macha Allah yéeféer la, man góor bu jongul du ma tiim. Donc man maa la gën a set zahir ak baatin. Dama ne la, dama koy répéter, maa la ëpp xaalis zahir ak maa la ëpp xaalis, maa la ëpp doole, maa la dàq fuuf, bokkuñu suñu beauté. Te man du ma nekk sax di nga nangoon affaire beauté parce que ça m'intéresse pas trop, parce que je suis très tellement naturel, je suis tellement simple, je suis tellement modeste. Man mën naa toog tey ñëpp ñëw toog ci ay fauteuil, ngeen dugg, xew am wala dara, yaa cérémonie, man je suis capable ma toog ci suuf, te peut-être man maay borom cérémonie bi. Kon man maag yow du ñu benn. Yow, tu essaies de paraître tellement que tu t'es ruiné en essayant de paraître sur TikTok, en essayant de paraître, en essayant de compétir avec des gens qui sont plus riches que toi. Tu t'es ruiné. Seen dette yi, vous êtes endetté, yow ak sa jëkkër, te ñun on est au courant de tout. Ça a pété chez toi. Sa jëkkër mënatul, il veut plus de toi. Tëddatu leen il y a 3 ans de cela, jamante rek a fi nekk, yéen ñaar jamante, xeex, reyante. TikTok bi li ngi leen di won moo tax dama ne sénégalais ma ciy passé waale message: restez indépendante, dem leen liggéey, wuti leen liggéey, jàng leen, wut leen diplôme, def leen formation. Yenn tiktokers yi, li ñuy def, li ñu leen di won ak li ñuy dund, yéen boo leen ko xamoon da ngeen leen di xeeb. Tey jii li ñuy def ba dawal benn oto wala ñu def ko ba sol benn yére bu sepp, te moom ay yére fake rek lay sol de toutes les façons, moom cher lay solo de toutes les façons, ñun xam nañ ko, yéen a ko xamul. Oto yi muy wane, certes jëkkër ji day jënd benn oto de jaayante ndax docteur la, boobu lay wane, yéen ngeen tiit ndax sénégalais moo gaaw a tiit, fitam rëcc. Mu wane benn kër famille familiale boo xam ne Frédéric Balasbouri seen famille ñoo ko moom, muy Belgique boobu noonu, kër yaayam la woon ak papam, ñoom dee nañ, ñoom ñoo fa des. Ngeen tiitaat. Appartement bi nekk fële ne Messancy, mais toq appartement la, benn chambre salon la ci milliardaire soi-disant. Mame Yacine Sarr Ndoye, nga jël sama doom, ñëpp bàyyi la, mu ànd ak yow, nga invité ko, xale bi ndeysaan ànd ak yow, ngeen dem Turquie, fële ne Grèce. Mu woo ma ne ma ah, balaa muy dem mu ne ma yaay, ma ne ko ah, mu ne ma ah man ah, ne na Yacine nee na pour ñu ànd Grèce de. Ma ne ko ah, doy na waar de, kii li mu fi def yëpp man de wóoluwuma ko de, wante daal bàyyi sa xel waxi ndey. Ma ne ko ah, wante comme sama rakk la te dama ko yërëm. Kaliphone, man dama gëm ne, dama gëmoon ne dafa dof, mais lu tax ma jéppi ko léegi? Parce que dof boo xam ne dafoo taatu neen, dof boo xam ne doomu jàmbur yi ngay affiché, dof boo xam ne yow jëkkëru jàmbur yi ngay wax ay buujumaan, yow dof boo xam ne yow sa yaay ngay saaga ndey. Non, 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 eh, looloo fi jeex. Mu ànd ak sama doom ji, ma ne ko demal ca, demal, man bu dee may sa ndey ñaanal naa la, demal ci jàmm, dellu si jàmm. Ñu dem nekk seen jàmm. Sama doom woo ma, won ma ay vidéo, ma kontaan. Ma ne ay waay, fi ma toog may ñaan, ay waay Yàlla bu mu crise, ay waay Yàlla na ko may jàmm sama doom, ay waay lu ne ma ñaan ko ba ñu egsi ci jàmm. Ndekete Maam Yacine bi mu ànd ak doomam Braham, métis bu ndaw bi, booy bu tuuti bi, kii bi ne sama doom bi demal jëli ma Baraxam. Ndekete bi mu naan sama doom bu jigéen bi demal jëli ma Baraxam, Maam Yacine Sarr Ndoye, yaa ngi doon filmer sama doom muy sa jarbaat. Yow bi la ñëpp a bàyyee, moom moo la jàpp ci ginnaaw. Boo leen seetloo photo bi bi mu publier, mais ci ginnaaw la. Comme dafa mën a dóol, te dóol bi sax léegi mënatu ko maîtriser tellement dafa fen ba bopp bi buure. Mu ne photo bi nga xam ne sama doom bi ginnaaw la wone, Deux pièces boobu mu sol, sama doom bi moom moo ko photo boppam, te moom mi moo ko photo. Ndekete Kaliphone dafa photo sama doom bi pour anticiper bés bu rafet. Ah, Mame Yacine Sarr Ndoye, yàlla na ma Yàlla àtteeg yow, adduna bi yëpp gis ko. Sunu adduna bi nga jël médiatiser ko, sunu adduna bi nga jël, sunu famille nga médiatiser ko, yàlla na Yàlla médiatiser lépp loo doon nëbb adduna bi ci kàttanu Yàlla, ci barki Seydina Muhammad. Bu dee sama yaay dafa doon sëy ak sama papa te musu ko mooy benn yoon, Mame Yacine Sarr Ndoye, yàlla na nit ñi teg lépp seen bët. Tuumaal bi ñu tuumaal ci adduna bi ba adduna bi genn wàll bi yëpp gëm ko, ñëpp yërëm la, nga continuer. Te nga ne même ba ci tey jii nii, gis live bi, yónnee nañ ma vidéo bi, nga ne doo arrêté. Yaay Sarr Ndoye, tëbal naa sa ñaari compte ci fraction de seconde. Sa compte 400 et quelques mille followers ak beneen 30K, maa ko tëbal. Yow xanaa war nga tiit si man. Nga ne yow doo arrêté. Mame Yacine Sarr Ndoye, nga ne yow da ngay dem ba mu jeex. Mame Yacine Sarr Ndoye, Luxembourg, police Luxembourg, dossier yow yi nga fa am ci plainte, est-ce que tu es consciente de ça? Wala yow da nga ne da ngay dee, da nga war a dem, da yow dañ lay tëj à vie, ndaxte Fred day fay. Fred daf ñuy indemniser ah à vie. Ah, Mame Yacine Sarr Ndoye, j'espère que tu es au courant. Yow sa jëkkër daf ñuy fay, muy tey dinañu fay, muy suba dinañu fay. Vous serez ruiné, ndax ñun dañu yor preuve yëpp ne musuñu la def dara. Amoo benn preuve ne mus nañ la dóor, amoo benn preuve ci message bu ñu la saaga, amoo benn preuve bu ñu la woowee yónnee la vocal wala ñëw sa buntu kër, amoo benn preuve bu ñu la toppee fenn. Mame Yacine Sarr Ndoye, yaa sonal ñëpp, yaa sonal sama doomu yaay yi, sonal sama yaay. Léegi nag Kaliphone, li ma bëgg a wax rek mooy li tax man ma dugg en jeu, te pourtant demoon naa ba fàtte ko. Bi mu commencé waatee dugalaat sama tur si la mer, ndax man Kaliphone, je vais te dire quelque chose, man live yi li ciy xew lu ci bëri du ma ko yëg, du ma koy gis. Kaliphone, man j'ai un travail très soutenu, te man liggéeyu bopp laay liggéey, du ma fi toog di divulguer lan laay def. Mais munuma man li may nar a jànkonteel toute la journée de 8 heures à 19 heures, bëgg nekk ci ay live wala di topp benn yaay Sarr Ndoye boo xam ne benn clochard laa ko jàppee quoi, en fait benn buujumaan. Mais Kaliphone, bi ma gisee live bi ñu yónnee ma daggit bi, léegi Kaliphone moom dafa tëb ñun, daf ñu tëb, daf ñu bàyyi ñun. Léegi ñun doomi Kaliphone, Maam Yacine Sarr Ndoye, ñëpp a ngi seetaan de live bi fii, ñëpp gis nañ de. Xanaa ñi bañ a ñi gis bañ a gis, wala ñi mu fay xaalis, wala ñi mu xaw a neexal ci ay 1000 francs, 2000 francs. Mais mu ne sama yaay nañ ko, sama yaay du ma jaaraat ci wax ci sax, daggal ndey sama yaay teg ko. Nga ne yow Kaliphone nee na moom waxatul sax ñun daggal ndey ñuy saaga. Léegi day teg ci 2026 bi, mooy 2026 bi ñuy dugg, dañuy duggaale association kaay leen ñu saaga sunu ndey, association kaay leen saaga sama ndey man. Waa léegi yéen waa Sénégal, yéen ngeen jël seen yaay yi, bokk leen, respecté leen, jox leen cër, di leen fóon, di leen raay, di leen sutura. Yéen ngeen ne da ngeen di jël sama yaay man, ngeen ne da ngeen koy saaga. Ah non non, Kaliphone, loolu du fi am. Non, loolu du fi am. Man yooti maa koy dakk sama ba xoolal. Bañu ma ci ñu egg foole. Bu fekkee tey ma taxawal sama yaay bañ ko saaga mooy tax man sénégalais yi bañ ma, waaye ya ban waaye bañ leen ma. Sama yaay laa fi taxawal tey, sama yaay laa fi taxawal suba, sama yaay laa fi taxawal gannaaw suba. Maam Yacine Sarr Ndoye, maa la gën a doon gaynde. Gis nga yooyu ngay def sa vidéo ñu ma yónnee, xam ne daaw ma koon gis ngay fëgg sa dënn. Yow doo taxaw sama kanam. Maam Yacine Sarr, li ma metti Kaliphone mooy kii dafa nekk ci biir këram, tëj këram ak caabi. Maam Yacine Sarr Ndoye dafa tëj këram, Kaliphone teg ay caméra, xam ne kenn du ko laal, elle est en sécurité, mu ñuy saaga di fëgg dënnam. Maam Yacine Sarr Ndoye, fitam du ko may mu ñëw ci ñun, fitam du ko may man ñu tox ba daje. Maam Yacine Sarr Ndoye, dama lay tegal kaami bu ma ko tegoon ma tëkk ci bu ma séenoon muy ci tale bi ñu tasante suñu ñaari bët tase. Bu dul daw lu ndoy raxasoo maa ko naan. Maa ko gën a, maa ko ëpp jëmm, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp xaalis, maa ko gën a réew. Te xam na ne ma bu ma meree beneen nit laay doon. Maa gën a baax nag Kaliphone ci àdduna bi, barki laa ilaha illallah. Sama xarit yëpp yëpp loolu lañ ma xamee. Mais Mame Yacine Sarr Ndoye daf ñu indi ci biir réseaux sociaux yi. Dama bëgg sénégalais yi bàyyi di ma yónnee message, bàyyi leen ni ngeen di jotee. Ay waay, yéen a ngi reyante. Ay waay, yàlla nañu Yàlla musal ci njaboot yuy xeex wala yuy kii.
Yàlla nañu Yàlla musal ci yéen ñi nga xam ne maanu leen, ubbi seen gémmiñ di ratatati. Ndax boo leen tëjoon seen gémmiñ yi, mbaanu di julli comme man, am Yàlla mu nekk ak yéen, doo leen supporter Yaay Sarr Ndoye di abonné ci moom pour muy saaga ay ndeyam. Yéen a bon. Ak ñeneen ñi ko doon promouvoir, ñaari golo yooyu ci TikTok bi, ñooñu nga xam jëriñu dara, ñëpp a tekki ba mu des ñaar ñooñu. Kenn ki dafa leel ba yàqu, kenn ki yor ñetti rasta, keneen beneen paaleel bi moom, kooku moom réfugié la, mi ngi ci benn paxus, amul fu mu dëkk. Kii saaga Serigne Seck di naan nit ñi mbaamu xaraam, ñooñu du ma wax ak ñoom. Yéen ñooñu ngeen, yéen da ngeen di promouvoir Yaay Sarr Ndoye mu am abonné pour continuer di saaga ndeyam. Ma ne du fi am. Sama ndey kenn du ko saaga Kaliphone, loolu rek mooy sama problème. Man saagi ma doon saaga, saaga ko samay doom, jël sama yaay bërki Dembo Njaay, y a 2 ans xaw ma un an. Kaliphone, est-ce que xam nga sama yaay dem na kër Yaay Sarr Ndoye, te Yaay Sarr Ndoye moo ko teg choc. Kaliphone, Yaay Sarr Ndoye, sama yaay dem këram, Yaay Sarr Ndoye naan yooyu muy naan yooyu noonu, balaa muy live yi muy naan noonu, xam ne mën na wax 2 jours wala 3 jours, drogam boobu noonu. Yaay Sarr Ndoye xool sama yaay, xaw ma jaawale ko lan ne da koy dóor. Sama yaay tartari daw fop baraxam daanu, ndax sama yaay benn bët bi baaxatul ndax Yaay Sarr Ndoye. Sama yaay benn bët bi dafa gumba ndax Yaay Sarr Ndoye. Yaay Sarr Ndoye, lii bu la jigee ma xam ne ngand nga. Barki Seydina Muhammad. Mu sama yaay tartari, xale bi daanu. Yaay Sarr Ndoye woo police, sosal sama yaay. Policiers yi ñëw wër sama yaay. Nga ne Yaay Sarr Ndoye, yow di nga baax ci àdduna ak alaaxira. Kaliphone, sama yaay dafa tiit woo ma, ma daw ci guddi gi. Munumaa ñëw, munumaa dawal ba foofu, dafa guddi te man dama war a xëy liggéey. Ma ne ko yaay xaaral. Policiers yi, est-ce que xam nga Kaliphone ñoo escorté sama yaay, dugal ko ci auto police ba dugg si biir Paris. Yaay Sarr Ndoye, bu dee damay fen nga génn wax. Ah Yaay Sarr Ndoye, bu dee lii ngay def nii sunu famille bi nii, nga ne yow da nga ñuy toroxal ci àdduna bi. Ba tey jii man j'ai besoin man ma nekk ci TikTok man di wax. Sama xol bi ni nga ko tàngalee nii. Barki Rasulilaay, barki Seydina Muhammad, bu dee Yàlla, bu dee man jullit laa, bu dee man damay julli, ci barki Seydina Muhammad, ci barki laa ilaha illallah, maa ngi woo Yàlla, maa ngi woo yonenti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi woo sëñ Fallu Galas Baye Mbenn, maa ngi woo Sëriñ Touba Xaadim Rasul, maa ngi woo Sëriñ Baye Niass, maa ngi woo Sëriñ Laayeen yi, maa ngi woo képp kuy sëriñ tarixa ak maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne sama biir xol laa ko dugal. Ngeen ñëw dimbali ñu ci Yaay Sarr Ndoye ak adduna mi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun gëm ko. Ngeen taxaw ñu rek te Yàlla tax mu fàtte ñu àdduna ak àllaaxira. Kaliphone, lenn rek laa ci sànniwaat, ndax dama sonn, damay naan parce que tàmmuma lii. Dama bëgg yéen boo leen ko bëggee, dama bëgg yéen boo leen ko fonkee, yóbbu nañu foo xam ne nii juboo lii yàqu yàqu na Kaliphone, pour muy leer. Ndax gis nga kaas bu toj, kaas bu tojee, loo ko defar defar toj toj na ba pare. Kayit boo ko xottee ba pare, loo ko taf taf xottee ko na. Te Yaay Sarr fi ñu egg ak ñun moo sori, ndax dafa ne sama yaay sëy, sama yaay du ma wax tur bi, neen sama yaay naa fekk la daal. Ba ay nit am tuppe Kaliphone du dugg man samay commentaire naan yaay ji moo leen féewale. Kon yéen da ngeen ma tëb, yéen waa Sénégal, yéen waa commentaire yi, yéen da ngeen ne yéen da ngeen ma tëb. Léegi sama yaay yéen ngeen bëgg a dugal ci biir problème bi. Te yéen ñëpp li ma ci jaaxal mooy 9 ans de souffrance yi yëpp, man yéen ñëpp maa ngi seen capture d'écran, maa ngi leen di photo. Commentaire yi yéen seetlu leen, man du ma tontu commentaire. Yéen a ngi commentaire samay vidéo, yéen a ngi commentaire lépp, may bloqué di effacer, mais yéen ñëpp maa ngi seen tur. Kaliphone nag ma lay ñaan nag, def nga lu rafet a rafet a rafet, macha Allah. Li ma wax yëpp, ku bëgg gëm ak ku bëggul gëm laa yemale, kuy waaj a gëm ku waajul gëmul laa yemale. La ma war a wax man wax naa ko, te lenn laay wax, Yaay Sarr Ndoye, boo teggiwul sa tànk du ñu tegg sa tànk, suñu tànk ñun, te liy metti ci yow lay jóge. Pour muy leer, maa ngi lay déglu Kaliphone.
D'accord, donc mbokk yi, yéen ñëpp yéen a ngi déglandoo, parce que ay nit ñoo ma interpellé ne ma Kaliphone xew. Donc déglu ngeen version sa grande sœur. Man nag yëguma, tinuma, fekkewuma li mu wax. Yéen sénégalais yi nekk plus de 10 000 personnes, yéen a toog di déglu. YouTube dañ koy def en direct. Wax bu dofee nopp yi day wér. Yéenay xool li mu argumenté.
Waaw, sëñ Pape Mbaye ñëw na léegi. Ma doon wax parce que dégg naa siste bi mu ne ay yàqu na. Ma ne siste, est-ce que comme Soso yéen a bokk ndey ak baay, muy seen petite sœur, te comme niñ koy waxee amam lebu, souvent dafa am yoo xam ne mën na leen di rax, di la def loo yu def wut wala di la wax loo lu waxut. Est-ce que xool ngeen ni que est-ce que amul ay rawaan yu koy def loo yi muy def, ngeen mën a jublu si loolu, jéem ko dimbali comme yéen a bokk benn deret, jéem ko si taxawu, ngeen retrouver waat comme yéenay mag? Parce que est-ce que jàpp ngeen ne seen raq bu ngeen bokk ak ndey ak baay yéene na leen safaan, yéene na leen yoo xamante ni ñu ngi saaga yaayam, mu ngi yàq vie famille? Est-ce que du ay rawaan? Comme ñun ñëpp ay africain la ñu, rawatina sénégalais, am na parfois yoo xamante ni day dëkk ak yow, dina la def looloo xamante ni doo ko tey. Est-ce que gëstu ngeen côté boobu pour wut ñi nga xamante ni dañoo am xam-xam pour wax leen est-ce que lii muy def, est-ce que moo ko tey? Parce que maa ngi dégg yaa ngi naan day dorgew, wóoruma wax dëgg fa Yàlla. Bu dee dafa amee tamit, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu arrêté loolu. Est-ce que du ay rawaan la amee comme lébu la, te lébu yi souvent dañuy am ay dëkkandoo? Est-ce que xool ngeen côté boobu? Sa yaay gestu na pour dimbali ko pour doomam bi? Parce que ñëpp xam nañ ne lii neexul kenn. Man andiwuma fii pour nga koy xas, pour ngay dal ci kawam. Dama la andi pour ñu xool nu nu waxtaanee, wax dëgg fa Yàlla, comme yéen yéenay mag, ngeen xool nu ngeen ko jéggalee. Moom mooy seen rak. Yaakaar naa ni ak xolam, jigéen rawatina, amul yéene pour détruire seen vie, amul yéene pour xas yaayam, amul yéene pour fay ay nit pour ñuy saaga yaayam, parce que gis naa ni du si gagné dara. Est-ce que comme yow mag nga, xëy na yaa ngi bitim réew, est-ce que du la jaral nga dagg billet dem ba Sénégal ànd ak sa yaay, xool ñi nga xamante ni suñu borom may na leen xam-xam, jéem a joxe turam ak santam, ñu xool luñ ko defaral? Bu ko defee xool est-ce que yii nii dina arrêté, ainsi de suite, ainsi de suite. Est-ce que xool ngeen yooyu?
Waaw, jërëjëf Kaliphone, jërëjëf. Maa ngi nuyuwaat ñëpp seen tur ak seen sant. Waaw, li nga wax nii dëgg la. Jéem nañ ko def. Sama yaay, defe naa ne sëriñ bu dul sëriñu dëmm, sama yaay dëkk bu ne dem na fa, dëkk bu àll buñ ko wax. Sama yaay perte na ci maam Yacine Sandoy ay millions. Mais après sama yaay dafa mujj rek jàpp ñàmburam, toog ci si jaadaam. Même yenn sëriñ yi sax dañ ciy profité di ko arnaqué. Ndeysaan, luñ ko wax rek ne ko kii lii moo ko dal, kii lii moo ko dal, mu de. Mais gis nga Kaliphone, même man mii nii ma ngay wax pour ma man def ma dem Sénégal dimbali ko, mën naa ko, ah, franchement mën naa ko. Mais Kaliphone, am na nit lu mu lay def, billaahi wallaahi tallaahi, am na fu muy egg, naqar bi fu muy egg, Kaliphone, doo am doole sax dimbali ko. Ndax ki sa Kaliphone, sama doom bu jigéen bii mu affiché nii bërki démboo njaay, dafa ëmb ba diis, daf ko affiché, une semaine lañ ci teg mu marié wu, muy daaw mu ëmb xale bi. Yàlla def doom ji dellu. Sama yaay ci baaxaayam mu wax ko ne ko: "Ah, yow de, yow yaay Sandoy, léegi nga am sët." Mooy bi sama doom bi ëmbee. Mu ne ko: "Ah." Tëb tëb lu yooyu noonu, dof dof lu ci kontaan ci téléphone bi. Sama yaay ne: "Gis nga, ndeysaan changé na, ndeysaan mi ngi kontaan ci sa doom bi lu mu ëmb." Ma ne ko: "Yaay, billaahi," nii laa ko waxee sama yaay, ma ne ko: "Tooñ nga ma de, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Kii waruñu xamal dara, kii man ay affaire am man moom daal, macha Allah." Xale bi Yàlla def mu ñàkk doomam. Kaliphone, bi mu defee fausse couche, sama yaay ndeysaan triste, fin bi yëpp yëg ko, ñëpp di jooyoo affaire yooyu noonu. Sama yaay waxaat ko ko rek, mu ne: "Ah, mais est-ce que xam nga yaay Sandoy lan la def Kaliphone? Dafa dem Snapchat, bind ko statut ne am na xale boo xam ne doomam saaga dee na." Kooku yow Kaliphone, man kooku mën naa ko baal ci àdduna. Fekk ñun ñu nekk ci dëj di jooy, yaay Sarr Ndoye di jubilé ci sa yéen. Yaay Sarr Ndoye, li nekk ci moom ci soxor, boo leen ko xamoon. Dama ne man sama yaay bi ma gëmulee woon début bi, sama mbokk yi bu ma gëmulee woon, maa ngi koy wax à vive voix, ñëpp ak may dégg. Dama toog ci sajaada, ma ñaan ne lii may dund ak yaay Sarr Ndoye, mu gëmloo ñëpp ne man maay def ay faux profil di ko saaga, manipuler ñëpp, manipuler àdduna ba manipuler sama yaay ji ma jur. Yàlla may dund, Yàlla nañ ko dund ñoom it. Mais tey taf na ba taf sama yaay. Nga xam ne gémmiñ moo am pouvoir, gémmiñ gu set. Ma ne li may dund nii, sama sœur yi dañu demoon ba gëm ko moom, di ànd ak moom, bàyyi ma man. Maam Yacine Sarr Ndoye manipuler ñëpp, ñëpp la manipuler. Mais tey adduna bi gis nañ ndax léegi mi ngi taf sax ay kilifa. Adduna bi gis nañ ndax léegi mi ngi taf sax ku Michael Jackson sax bu doon dund da koy taf.
Maam Yacine Sarr Ndoye, wax dëgg fa neex Yàlla, Kaliphone, ñun wax nañ lu ñu mën, def nañ lu ñu mën, dem nañ ci sëriñ si, mais nit ki boo soxoree am jabol jaabul bu nekk ci yow. Seen kër googu nag la fay xew, ñoom ñoo ko xam. Mais xam naa ne daal lu lëndëm ak lu jaxasoo moo fa ne. Léegi yéen boo leen ko bëggee dimbali, xam nga noo leen koy def? Da ngeen naan ko man soxlawuma baalu, man bu ma baalu, ah, y a pas de souci. Mais Kaliphone ne ko sama yaay ji moo doon protection am. Sama yaay, est-ce que xam nga Kaliphone dafa taxaw ci bunt bi, mi ngi mel ni rek nga taxaw ci buntu géttu nag, ñun ñëpp ñu nekk ci biir, sama yaay taxaw ci bunt bi, ndax sama yaay buy ubbi bunt bi dañuy tëb. Yaay Sarr Ndoye, sama yaay moo doon protection, mu yëkkati sama yaay ne ko dér ci suuf. Foofu la gàllaajam tojee. Moo tax ñun ñi doom yi duñ ko may dara. Maa ngi leen di bàyyi ngeen wax.
D'accord, comme ni nga wax léegi, yëkkati na sa yaay def ko, moo tax ma ne est-ce que ba mu koy def moo ko tey? Parce que Soso damay dégg souvent dafa bëgg yaayam tout le temps, sax da ngay dégg mu naan bëggul ko saaga yaayam, mu jékki-jékki comme ni nga ko waxee mu def noonu. Est-ce que moo ko tey? Est-ce que tayef la? Est-ce que tey du ngeen woo seeni ay nijaay, seeni ay mbokk, ngeen def ko réunion de famille, ngeen fàtte le passé? Parce que daaw coow ngeen, ñëpp yaakaaroon ni ci yow jeex na, ñu ñëwaat ren ba nit ñi di ko daggati si TikTok bi. En tant que yéen ñëpp ay magum jëmm te xam ngeen ne àdduna tamit dara yàggul, est-ce que jotul, surtout yow yaay mag, moom bu génnee mu wax sax ngeen bàyyi ko mu wax, mu defulewu ba xëy na lu mu bëgg wax mu wax, parce que xeex ñaara koy def. Bu waxee ba sonn ngeen xam li ngeen xam rek, ngeen noppi, nekk côté bali di ko jàppale côté mystiquement bi ba Yàlla andiwaat sagom, ngeen jubóowalaat ko ak seen yaay bu dee dafa meroog yaayam. Est-ce que loolu gënul? Parce que yéen a ngi jëm mag yéen ñëpp.